عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Gannaaw ba nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiyya Cheikh Muhammadul Muntaxa, sunu boroom bi yàggal ko fi bu baax a baax a baax, ba mébét yeeg yéene yim am yépp ngir liggéeyal ko al ummatul islamiya, waaye nag wabil muridiyati xaasatan, sunu borom defal ko lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Di leen baal xaq bu baax te di leen baalu xaq. Tey nag mbokk yi, xutba bi ñu ngi ko jëmale si li ñuy wooyee temps wala waxtu wala jamono, njariñ li nga xam ne am na ko te ñi ëpp si doomu aadama yi duñu xam njariñam, duñu xam valeur am, waaye duñu xam naka lañ koy sànke. Lu dul dañ koy sànk si lu naqari borom bi, wala boog ñu koy sànk si loo xam ne duñ sa amee ak tuyaaba, waaye bàkkaar lañ say jëlee. Te mbokk yi, xam nañ ne waxtu wu ñëw jàll moom faat nga ko sa dund, munta ñëwaat. Kon nag war nga see profité bu baax a baax a baax, xam lan mooy àqi waxtu woowu ak lan mooy àqi temps boobu, nga jox ko àqam sa kemtalaay kàttan. Ndaxte borom bi subhaanahu wa taala indi na ko ci ay aay yu bëree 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 bëri di wax ci njariñul waxtu ak njariñul temps. Bokk na ci rek na inna fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi layli wan nahar la ayatin li ulil albaab, la ayatin li ulil albaab. Foofu bu ne ay kéemtaan ngir ñi nga xam ne am nañ xel, ngir borom xam-xam mooy ñi nga xam ne xam nañ dëgg-dëgg waxtu ak njariñ li nga xam ne am na ko, ñu jox ko ko bañ koo sànk ci ay caaxaan. Naka noonu tamit pour tënk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam ku ko fonkoon la lool. Seexul Xadim tamit fonkoon na ko lool ak gaa yu baax yépp, ba nga xam ne dañ ci daa bind di ci wax njariñ yi nga xam ne am na ko. Bu ñu jëlee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne na ngeen gaaw góor góorlu ci juróom-ñaar yi, ndax juróom-ñaar yi kat bu ñëwee rek jàppal na yeneen juróom-ñaar mi ngi ñëw ci kanamam, te juróom-ñaar yooyu day fanq juróom-ñaar yële. Kon bi nga xam ne moom moo ñu ci intéressé, wala ñaar yi nga xam ne intéressé nañu, mooy nit ki su amee temps na góor góorlu jaamu Yàlla balaa ñàkk temps di ñëw. Te bu ñu waxee loolu mooy yenn saa yi nga am jot lool, war a mën a delloo sa bopp si suñu boroom, mooy ngay julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ngay def ay sikkar, wala ngay jàng alquran, wala ngay def salaatu ala nabi, waaye doo ko def, da ngay nekk si leneen loo xamante ni mbiru àdduna la. Ba nag bis ñëw, temps ba nga amoon amatoo ko, mooy soxla sa àdduna nañ na la ba yow moomatoo sa bopp sax pour si sax yow nga julli def li ñuy woowee albaaxiyaatu sala ay wir dëgg-dëgg doo ko mënati, ndax boo sëlmalee rek yaa ngi sa itte ya. Kon foofu loo tax ñu naan ba profitool soo amee jot balaa ñàkk jot a ñëw. Kon mbokk yi, temps lu am solo, te na nga bàyyi xel ne temps boobu nga xam ne sànq nga ko si loo xamante neexut borom bi, wala temps boobu nga xam ne mënoon nga see am sax loo xamante ni tuyaaba la ju la suñu borom bindal, defoo ko, nga def ko si leneen, jàppal ne loolu moom faat na la te munta ñëwaat. Kon lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu tamit nga profitoo si sag waxambaane balaa màggate ñëw, ndax xam ngeen ne gone wala waxambaane am na lu bëri loo xam ne mën na ko si jaamu Yàlla, boo xasee ba nekk mag doo ko mënati. Kon nag profitool si sa jamono waxambaane, jamono ji nga amee kàttan, man góorgóorlu li nga mën a def si ay xiyaamu layli, taxaw ay guddi di def ay nawaafil, di jaamu Yàlla, nangami isibu Alxuraan nga sasoo ko 5 ba 10 isibu Alxuraan boo nekkee gone man ko. Waaye boo xasee ba nekk mag, toogaay bu yàgg am na loo xam ne dootu ko mënati. Gën ngaa bëri boo xasee jàng benn isibu Alxuraan da nga daal di pare. Kon nag moo tax ñu ne boo xasee nekk gone waxambaane, da ngaa war a profitoo si jaamu Yàlla, ndax boo màggatee wala nga nekk mag yu bëri mën naa bañ a ñëw. Beneen bi si bi ñu si intéressé mooy boo dee dund, te mooy jamono ji ñu ngi dund, bu dee dund nan profitoo balaa faatoo ñëw, ndax xam nañ ne faatoo moom ala kulli xaal ak lu mën a xew ak noo mën a mel ak foo mën a jaar da nga faatu. Kon nag profitool, yaa ngi dund, fexeel ba li tax Yàlla sàkk la, te mooy wamaa xalaqtul insa wal jinna illa li yaabudullah, mooy Yàlla nee na bindu ma jinne ak doomu aadama lu dul ñu jaam ma. Profitool nag, xam ne adduna bii Yàlla wàcce wala fi ngir fo, waaye dala fay wàcce ngir nga jaamu Yàlla. Kon yaa ngi dund nag, profitool, adduna am na solo lool, ndax war ngaa liggéey, yor sa njaboot, war ngaa def nangam ak nangam nangam, war ngaa doxi seet say mbokk, war ngaa def li ñu woowee aqi dëkkandoo, war ngaa sàmm say dëkkandoo, waaye tamit nag boole si nag jaamu Yàlla, ndax loolu tamit si jaamu Yàlla bokk. Waaye nag wéet sam néeg, toog yow kese foo xam ne yow kese yaa fa nekk, nga jaamu Yàlla bu baax a baax a baax, Ndax bis dana ñëw nga faatu te foofu amatul jaamu Yàlla, dañ fay régler ay jëf, kenn ku nekk la nga amoon wala boog fa nga war a dem ñu yóbbu la fa, moom moo fa am. Kon adduna bi ñu nekk am na ñoo xam ne dañuy ëppal ci seeni waxtu, te képp koo xam ne ëppal nga sa waxtu, jàppal ne yow ñàkk nga wërsëg wala boog ñàkk nga xéewal gu bëree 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 bëri. Bu ne ëppal seen waxtu, téléphone day dugg, ndax ñu bëri léegi temps bi nga xamante ni moom la ñuy jël di ko utiliser seen téléphone, temps boobu buñ ko yoroon jukki bi alxuraan mën na fay jàng nangami isi bi alxuraan, waaye duñ ko def. Xoolal, am na ñoo xam ne bu ñu xasee tëdd guddi ñu ngi tëdd 23 heures wala ñu tëdd 0 heure, boo leen dee xool dana nekk si ligne bi ba 2 heures du matin wala 3 heures du matin nekk di WhatsApp wala ñu def leneen ak leneen. Te montant yaa ngi perte temps si loo xam ne njariñ li bëriwul lool, waaye nag mënoon nga koo def sax si leneen loo xam ne mën nga sax mën ngaa def jug def sa xiyaamu layli, mën ngaa yor ak kurus def astaghfirullah, mën ngaa yor ak kurus def salaatu nabi, mën ngaa def leneen ak leneen ak leneen. Am na ñoo xam ne nag du sàkk temps, waaye téléphone ba ñuy yor ña ngi say jaamu Yàlla, mooy ay jàngkat, ay wutkat yi xam-xam lan, waaye téléphone ba ñu yor nekkul ne dañ fa def leenu naqar Yàlla, waaye dañ koy yor ngir liir, ngir yokk seen xam-xam, ngir xool actualité adduna bi nangam nangam nangam, am culture, loolu ba tey baax na. Waaye nag li tax ñuy wax mooy ki nga xam ne day jël téléphone am di xool wala muy def loo xam ne neexut borom bi subhanahu wa taala. Te nan xam ne waxtu yi ak jamono bi mi ngi dox. Xool leen rek tabaski daaw ak tabaski ren, bu ne la tabaski ñëwaat na da nga naan déedéet. Xoolal temps bi ni muy gaawee, xoolal temps bi ni muy doxee. Da ngay gis gone gu ndaw gu judd barki démb, ñun tey bu ne la am na fukki at ak nangam, da nga naan kii kañ la fi juddoo, kañ la am nangam. Kon jàppal ne jamono ji mi ngi dox. Yow nag bu fekkee ne doxoo, xoolaatal sa bopp bu baax a baax. Te kenn ku nekk si ñun war ngaa mën a xiyaas, war ngaa mën a natt sa bopp, xool ba xam yow yaa ngi dox wala doxoo. Bu fekkee ne yaa ngi dox, góor-góorlul si li ngay dox, mooy yokkal, farlul, gën a mën a jaamu Yàlla. Su fekkee nag doxut, doxoo, waxtaan nag sa njëganaay nga xool ne man mii kat ci caaxaan kese laa nekk, te adduna bi mi ngi dox, xawma kañ lay faatu. Démb rek barab ya ban fa demee am na benn sëriñ, benn mara si waa kër Cheikh Sëriñ Balla Fall Dieng, wax na fa benn xibaara boo xam ne ba tey jii daf maa marqué. Nee na malaaka bi de mi ngi tee loxoom sànni, bëgg a sànni. Léegi nag kenn ku nekk dar ab boppam, ndax mën naa am sànni woowu yow lay dal. Loolu dem ba léegi dafa am nu mu def si sama xel mi. Kon nag loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ma nga téye ab loxoom, jël aw xeeram bëgg a sànni. Léegi nag bu sànnee kan lay dal? Kenn xamul kan lay dal. Kon nag profité bu baax si góor Yàlla bu baax a baax. Waaye tamit am na ñoo xam ne seen waxtu yépp ñu ngi ko passé, temps yépp si ay jagg. Bu ne jagg nag mooy li ñu woowee majaalisu saxaawa, majaalisu lahwu, bërëb yoo xamante ni fa la ñuy toog di fa caaxaane. Wallahi asim Touba sax tane na, waaye boo génnee Touba dem yenn dëkk yi wër Touba, da ngay fekk ay màggat yoo xam ne bi jaaw, ay mag, ay mukallafe, toog di carte, toog di naan sàngara, toog di jëw, toog di tux, nangam nangam. Xoolal ñooñu nga xamante ni la Sëriñ Tuubaa doon wax naan képp koo xam ne mënoon naa dab dabaatal la ko rawoon ba dundal ay waxtoom si ay jaamu Yàlla te réccu, kooku bala borom mën na koo jéggal. Waaye ñoom xamuñ loolu, waaye ña nga continuer ba tey nag lan doon tàmmoon seen ak waxambaane, ñu continuer ko di ko def si ay caaxaan. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Te jagg yi moom li ëpp si ay wax, si ay grand place li si ëpp, du ma ne tuyaaba mën na faa bàyyi ko, waaye ay benn benn tuyaaba la sa ëpp moom faaw danañ fa tudd koo xam ne nekk fa, danañ fa jëw wala fa wax duggalee xam ne seen yu nekk fa, wala boog nit dana fa romb ñu wax si moom dara. Kon nag nan koy moytu bu baax a baax a baax. Te mooy li ñuy wooye cafétéria yi, mooy fi ñuy naane café ak fi ñuy jagg, yooyu ay bërëb la yoo xam ne daanaka bëriwul solo, du ëpp ëpp. Waaye nag am na si nit ñi ñoo xam ne xam nan dëgg-dëgg waxtu li muy jariñ, mooy danañ ko jox temps, danañ jaamu Yàlla. Foo leen fekk ñu ngi yor kurus bun di def salaatu ala nabi, di def ay listixfaar wala di jéggalu seen borom, wala foo leen fekk ñi ngi yor doole doole jukki alxuraan wala boog doole xasaayit. Yooyu am solo la mbokk yi. Kon ñu koy bàyyi xel bi, waaye nag ñu bañ see dugal li ñu woowee ngistal. Am na ñoo xam danañ ko yor waaye da nga def ngir ngistal. Waaw, nekk tamit si ab garam place mbokk yi, yor sa jukkib alxuraan wala yor sa doolib xasaayit di waxtaan, di jàng alxuraan, di waxtaan, jàng, loolu mënut a nekk mbokk yi. Jàng alxuraan boo koy def da ngay wéet yow kese ngay jàng, waaye bu fekkee ne bu lu ñu wax nga dugg si, boo paree jàng ab aaya, loolu tamit mbokk yi taxul ñu naan jàng alxuraan. Kon da nga koy sellal te Yàlla rek, te Yàlla rek tax. Te nan xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ñaari xéewal a ngi nii, ñaari xéewal a ngi nii, nit ñu bëree bëree bëri dañ see waru. Ni'mataani maghbunun fiihima kasiirun minan naas. Ñaari xéewal yi nit ki mënoon na see profité am lu bëree lu mu war a am si àdduna, waaye nit ñu bëri dañ see waru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko ñaari xéewal yooyu yan ak yan la, mu ne as-si'atu wal faraax, mooy wér-gi-yaram ak temps. Xoolal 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 loolu. Xoolal nit ki day am wér-gi-yaram, du faale sax kan mooy suñu borom, du jaamu Yàlla, waaye tey ji bu demee ba tawan nag tàmbali nag tiit jàq. Waaw, lu ne mu jëm koo def si ay jaamu Yàlla. Te montant ba mu amee temps, ba mu amee wér-gi-yaram, est-ce que doon na jaamu Yàlla? Kon profité da ngaa war a profité soo wéree am kattan, am wér-gu-yaram, nga def sa kemtulaay kattan si jaamu Yàlla. Waaye tamit bi ko ñaareel mooy temps. Nit ki day am temps.
Du xam temps bi lan mooy valeur am, lan mooy njariñul temps, nga passé ko si lan loo xam ne lu naqari borom bi la. Même ba si jàng, da ngay am temps pour jàng, waaye yow nga bàyyi di foo di foo, jàngoo, wutoo xam-xam, di foo dara, dem nag ba nekk mag masalan, nekk kilifa sa gox ba, ñu la fay woo ay tudd wala ñu la fay woo ay miraas wala ñu tabax fa jàkka, ñuy wëri ilimaan. Xoolal loolu yow, xoolal ba nga amee temps islam moo tey jàng. Kon mbokk yi, loolu lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax lu wér la, mooy nit ñi dañ see waru, xamul lan mooy njariñam, xamul lan mooy valeur am dëgg-dëgg. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax baax si temps, surtout nag jàng. Gone su tollee si jàng daa war a jàng, ndax même boo jàngut ngir nekkub jàngalekat wala ngir jàng ngir leen, waaye jàngal ngir am xam-xam, jàngal ngir dañ ak réer. Ah, te xamoo adduna day dox ëllëg, man mën na laa soxla si leneen ak leneen leneen. Fi mu toll bëri na fa ay commerçant yoo xam ne da leen di woo ñu tudd doom, wuti wut ak jàng dara. Mën ngaa tëj sa bitig dem tudd doom, mën ngaa tëj sa bitig dem miraase, mën ngaa tëj sa bitig dem defi nangam ak nangam nangam. Kon yooyu yu am solo la. Kon nit daa war a jàng ngir am xam-xam, te loolu lépp nag si temps lay dugg. Moo tax tamit day duggaat si wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moytul, wattu leen juróom yi balaa juróom yee ñëw. Bu si njëkk bi nee na xayaatuka xabla mawtika, ah, booy dund profitool balaa faatoo ñëw. Wasiatuka xabla saqamika, soo wéree profitool balaa wéré dee ñëw. Waaye nag wa xinaaka xabla faqrika, mbokk yi tamit encore, soo Yàlla su la Yàlla joxee alal, profitool, góorgóorlu, dimbale ñi nga war a dimbale, tabaxal ay jàkka, tabaxal ay daara, defal ay social, nit ñi mën see gis seen bopp balaa ñàkk ñëw. Ndax bis nan bàyyi xel tamit ne kenn mënut a am di continuer, mbokk yi. Kon profitool nag li la Yàlla jox, Yàlla bis mën naa ñëw mu rocc ko jox ko keneen. Léegi nag bu fekkee ne yow profité woon di dimbale nit ñi, di def ay social, di jàppale nit ñi te Yàlla rek tax, jàppal ne da nga ñàkk, te su boobaa bu ëllëgee moo xam Yàlla dana la ko laaj la moo tax daaw dimbal nit ñi. Waaye nag wa faraaqa xabla suqulika, boo amee ay ab temps, am jot, profitool balaa ñàkk temps ñëw. Waaye nag wa sababika xabla haramika, boo nekkee waxambaane, góorgóorul bu baax sa jaamu Yàlla sa kemtalaay kattan balaa màggate ñëw, ndax am na yoo xam ne doo ko mënati. Te naan bàyyi xel tamit ba tey wa addis bi mën naa dugalante ak addis bi yontu sant di wax naan nit ki bala ëllëgee mal xiyaam bala moo jéggi ab tànkam des na ko laaj yii, des na ko laaj ñeent yi. Bu njëkk yi lan ko laaj mooy danañ ko laaj an umrihi fii ma afnaaw, sa dund gi si lan nga ko passé, sa dund gi si lan nga ko passé, loo ko jeexale. Su fekkee nag ne man kat sama dund gi maa ngi ko passé si taxawaalu, ah, si ay caaxaan, si rambaaj, si jëw, ah, jàppal ne kon mënoo rëcc. Waaye nag bu fekkee nag ne sama dund gi kat maa ngi ko passé ba ma waree jàng, jàng naa, sàkku naa xam-xam, ah, doon naa liggéey, yor naa sama njaboot, def naa lu baax, def naa nangam nangam nangam, ab imaam laa woon, ab noddukat laa woon, ab defkat lu baax laa woon, kon an umri fii maa afnaaw, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Man kat ab dëkkoon naa ak samay dëkkandoo, waaye daaw ma rafetal jëme si samay dëkkandoo, nan bàyyi xel an umrihi fii ma afnaaw, kon da nga dugg. Waaye nag man kat amoon naa ay dëkkandoo, daanaa rafetal jëme si sama dëkkandoo, ah, kon mucc nga. Kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag wa an sababihi fii ma ablaahu, nan bàyyi xel tamit danañ la laaj bala ngaa jéggi benn tànk sa waxambaane tamit si lan nga ko passé, moom tam nan ko bàyyi xel sa waxambaane. Man kat ba mu waxee toll sa def ko bàyyi ko ayut, comme ni nga koy wax, ak gone la de, bàyyi ko mu fo, toll si def ko bàyyi ko ayut. Ah kay, léegi moom kañ la koy bàyyi ak kañ lay faatu, loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaye tamit bis topp mooy an maalihi, sa alal ji foo ko amee ak foo ko dugal. Sama alal ji kat maa ngi ko amee si carte, sama alal ji maa ngi ko amee nangam si nangam nangam, ba ma paree def naa ko si ay caaxaan, def naa, ubbi naa ay baat, ay boîte de nuit, nangam nangam nangam. Sama alal ji kat maa ngi ko amee si jàngale, sama alal ji maa ngi ko amee si liggéey ñàkk sama dara, ba ma paree tabax naa si ay juma, tabax naa si ay jàkka, tabax naa si ay, def naa si ay social, def na. Xoolal kooku mucc nga. Sama alal ji ba ma ko amee dimbal na, yor naa sama njaboot, defal naa leen nangam nangam, kon mucc nga. Kon loolu tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax te xam ne yowmal xiyaam nit ki mënta mucc benn yoon te suñ borom laaju ko yooyu, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi nag waxtu dafa am ay xasaayis, ay jagleel yoo xam ne moom moo ko am, kon war nga see profité bu baax a baax. Bu si njëkk mooy dafa gaaw, waxtu dafa gaaw, yamurru marra sihab. Xoolal diggante bi nga ñëwee rek jóge sa kër ñëw di julli ji ajuma midi, xoolal fi mu toll nii léegi te ñu julli ba pare nga nekkaat si leen, léegi te timis jot. Xoolal gaaw googu mu gaaw. Kon soo profité wul rek jàppal ne mën nga fay def lu naqari suñu borom. Te nag na nga bàyyi xel ne boo ko rëccotee waxtu woo mënut a ñëwaat, moom jàll na sa dund, mënoo fexe ba ajuma moom ni bis ni tey ñëwaat, bis ni tey nangam yem nang mënut a ñëwaat, saye raw na la. Waaye nag na nga bàyyi xel tamit lépp lu passé du ñëwaat. Naka noonu tamit waxtu dafa am lu ñuy woy ay asbaab, kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Bi si njëkk mooy doomu aadama dafa war a yëg ne Yàlla sàkku ko, bind ko ngir ay caaxaan, bind ko ngir ay caaxaan, dalaa bind ngir nga jaamu Yàlla. Li yasraxal xayra wal birra li yaxsaduhu yawma isaan akbar, dalaa bind ngir ngay jëmbat di ji di suuxat lu baax ngir bu ëllëgee mal xiyaam nga mën koo góob. Te nan bàyyi xel ne lu waay jiwul moom du mënu koo góob, mbokk yi. Kon ëllëg yawmal xiyaam lu fa waay am rek fii nga koy fàggoo, fii nga koy fàggoo. Foofa mënoo faa am lenn te fàggoo ko fii.
Kon tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu nag li la koy may mooy nga xam valeur waxtu ak valeur temps, nga dox jëm sa. Naka noonu tamit doomu aadama dafa war a am li ñu wooyee, dafa war a planifier ak dundam, dafa war a am programme. Waaye fi mu am na ñoo xam da leen fëkk, da ngay nekk sax di jàng alxuraan wala yor sa course nekk sa alasna bi, benn waaye jóge fële jiw nan dem fee, waaye nga jékki-jékki teg alxuraan ne ko nan dem. Déedéet, nit warut doxe noonu. Nit dafa war a am programme bu mu yor, programme boppam boo xam ne si la war a dox. Lii laa war a def su ma xëyee, fii ak fii laa war a dem, fii ak fii fii la. Lu dul nag loo xam ne ngant lu la gaar dëgg-dëgg la nga def ko. Waaye am ñoo xam ne ak toppale ay fëkkate la, mën nañoo nekk su lu baax, benn waaye ñëw fëkk leen yóbbu si leen seen loo xam ne sax lu bon lan fay amee. Loolu nag mbokk yi baaxut. Naka noonu tamit da ngaa war a nekk ak boroomu dogu, ak boroomu pëseef, ak boroomu bëgg di jéem a nab nabi. Même nit ki soo baaxul sax, jéem a la baax baaxlu, jéem a la nab nabi, jéem a la bëgg. Mën naa am su yàggee baax baaxlu googu ngay def ak nab nab nabi googu ngay def, suñu borom jàppale la nga baax, te suñu borom mën na laa teg loxo. Kon daal ñu bàyyi xel bu baax te xam ne waxtu ay njariñ la am. Ñu bëree bëree bëri nag ñu ngi koy sàggane te xamul lan mooy valeur am. Naka noonu tamit fexe ba li ñu wooye al waajibaat ad dunya wa dunyawiya, mooy mbiru àdduna yi nga def si ndànk te xam ne ala kulli xaal àdduna day jeex, waaye alaaxira mooy ñëw. Defal li nga man, li nga mënul nga bàyyi ko. Yàlla suñu borom tegut kenn loo xamante ni mënu ko. Kon daal nasalullaha taala an yubarik fi awqaatina wa amarina wa an yaj'alana mimman yutihal lil xayri maxaalixan li charri, innahu ala kulli shay'in qadir. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Tawi lana umrana, sahih lana badana, wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah, waftah lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihina min alxayrati ya Allah.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.